Opposition boo xam ni saaga guddi, saaga bëccëg, xasante guddi, xasante bëccëg. Président Diomaye Faye, Yàlla bi ñu tiim xam ne Mooy président boo xam ne tey nooflaay gi mu am, président du ko mas a am Sénégal.
Naby Vision.
Kenn du dégg Diomaye ñu tudd ko. Ousmane Sonko suba, Ousmane Sonko guddi, Sonko suba, Sonko. Te yéen war ngeen a mën a rusati sax di tudd turu Ousmane Sonko wi, ndax fi mu ne sax mu ngi leen di tàmbalee di leen lan, di leen ñaawal, naan ñoo xam ne buñ taxaw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Loolu rek war naa mën a tax ngeen ba ko quoi. Loolu rek war naa mën a tax sax fi mu ne ngeen bàyyi turu jàmbur bi. Sonko guddi, Sonko bëccëg, bàyyi leen ay caaxaan te indi programme. Pourtant Sonko mu ngi déroulé nag. Yéen a ngi toog di diaboliser, di fen guddeeg bëccëg, mais billahi Sonko ngi déroulé. Dem leen Kaolack tey ngeen gis la fa ne si mbooloo. Léegi laa génn ci bitinu Kaolack bi di seetaan, ah ñoom commando baay ñu nga fa, ay patriote, ay nit yu déterminé wu, ay nit yu taxaw. Te barke Rasulullah, majorité ci kàttanu Yàlla amul lu koy xañ nii. Bu fi Sonko taxawee naan askan wi buy joxe majorité daf ko war a jox opposition bi, booba du opposition xur dabb bii fi nekk, parce que booba Macky Sall li mu doon def, te yéen ñëpp gis ngeen waxu Sonko boobu, Macky Sall bi ko joxee doole li mu wëlbati di ko def daal liggéey.
Naby Vision.
Lan la defal askan wi? Député yi nga xam ne tey ñoo nekkoon majorité assemblée nationale, ñaata projet de loi tey lañ yóbbu assemblée nationale ñu rejeté ko? Ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul, yii ngeen nekkee ngeen di bàyyi. Maa ngi toog nag sama coin di seetaan, mais billahi damay am lu ma naqari ci yenn leader yi, damay am lu ma naqari ci yenn wax yu ñaaw yi. Maa ngi gis Lay Sangara mu nga génn naan Abbas Fall. Pourtant yow Abbas Fall li mu wax yow bërki démb nga ko wax. Yow fii nga taxaw ne la 30 booy dem ak bañoo cee dem kasoog lu ne nga def ko di menacer nit ñëpp. Lay Sangara, sa caaxaan yi nga nekk ba ko ngeen indi programme. Lan moo tax nangu leen a génn Ndakaaru tey? Bu ñu doon tey jii ne maanaam Bibis Gueye, mais tey jii ne Tamba, Yàlla mi ñu tiim xam na ne tey seen caravane boobu du dem Tamba. Yéen a ngi ci mbedd Ndakaaru yi di taxawaalu, te Ndakaaru Abbas Fall lay borom. Te le 17 soreetul, le 17 soreetul. Dañ ne looy bañ mu ñëw bu ko àppal bis. Te barki Rasulaay nee naa leen bis bu askan wi organiser élection yu transparence di ngeen xam ne dañ leen ci seen gat yéen. Te le 17 soreetul, le 17 soreetul. Ñun li ñuy wax teguñu ko ci parparloo, dañ koo teg ci li askan wi di dund, dañ koo teg ci li ñu bëgg, li nga xam ne tey jii nii jàpp nañ ni lii mooy dëgg, nii la war a mën a demee. Le 17 soreetul, te billaahi di ngeen xam ne la 17 ngeen di xam ne askan wi dañ nañ ci seen sar yi. Man maa leen ko wax.
Naby Vision.
Tekkiwu leen dara, amalu leen njariñ askan wi, amu leen benn programme, amu leen benn vision boo xam ne tey bu nar a jariñ askan wi la. Gouvernement boo xam ne fal nañ ko 7 mois tey ngeen waroon a taxaw. Yéen ñii ñëpp ku ci nekk ci yéen ay nit mu ngi sa ginnaaw, ngeen taxaw indi seeni projet. Defu leen ko affaire politique politicien yooyu jeex na fi de. Maa nga gis Talla Gadiaga ba nekk Malika, nga xam ne yàgg na maa téegal ndayam lu ne wax naa ko, yenu na ay bagaasam ànd ak Mimi Touré dina ko dugal Pastef, Pastef la jëm ci yow. Talla Gadiaga, yow li nga def ci scandale foncier, yow ni nga loree waa Malika, ni nga yàqee alalu Malika, tey heure bi waroon a fekk ñu ñax sa nday ci kaso bi, nga taxaw fii naan ay dangay rallier Pastef. Yow xanaa Pastef booy ñëw yow doo koy ñëw. Ah, élection yii passé war na laa xamal ne la yow tey jii waa Malika àndatuñoo ak yow. Xaj na mandat dong moo la bàyyi ci maire bi, mais Malika àndatuñoo ak yow te yàgg nañoo denc sa gat. Nit ku bon nga. Waaw, président Sonko rek am na wax bu ñu yàgg a wax, ku ñëw rallier lu waay mën a def ak ku ci rapport épinglé, ku ci yoon woo, billahi wal kitaabi amul kenn ku lay làq. Te ci gouvernement Sonko ak Diomaye, gouvernement waa Pastef bi, Sénégal fi la ñuy doxee respecté sénégalais yi ba faw, wala yéen politiciens yi dootu leen am kàddu ci sunu kanam. Waaw, ñii bu nu essayé pour nit dootul wax Sénégal ñu déglu ko, te foofu ñaanuñu Yàlla àgg fa. Kon liñ leen di wax bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Réew mi toll na foo xam ne tey war ngeen a am ab taxawaay ba ñii duñu échec yéen Parce que ñii bu ñu échecgee ay yéen bu ngeen taxawatee di wax ay yet la ñuy fàq ñaf seen nday.
Naby Vision.
Kon yéen da ngeen a war a jàppale ñii tey ñu réussir.
Gouvernement bi seen tànk tubéy ngeen ci war a xar tey ñiy réussir, parce que Sonko ak Diomaye, waa Pastef liñ fi indi bés bu échecgee, yéen opposition bi ku fi taxawati naan dama ni Sénégalais ban dul kat sa ndey gasal la pax, lu ma la waxati bu nit dootuñu fi gëm nit. Kon il faut que ngeen xam fi mentalité sénégalais yi toll, fi sénégalais yi toll tey pour réussir, fi sénégalais yi toll tey pour Sénégal naataange, fi sénégalais yi toll tey pour Sénégal nit ñi jug tey ci souffrir, baykat yi jug ci souffrir, ñi nekk ci hôpital yi jug ci souffrir, ñu am ay plateau médical yu baax. Barke Rasulaay, bu ngeen dof dof loo ba loolu échec, yéen politiciens yi, opposition xuur tabb bii ma fi gis, ku fi taxawati def sa caravane ban la dul booleeg say oto taal, lu ma la waxati bu ko gëm. Kon seen caaxaan yi ngeen nekkee baleen ko, bàyyi leen caaxaan yi te ànd ak ñii ñu defar réew mi. Ànd leen ak ñii ñu defar réew mi, ngeen bàyyi ay caaxaan. Jabulise guddi, jabulise bëccëg, fen guddi, fen bëccëg, ba kañ? Xanaa du ngeen ay patriote te ku ci wax naan réew mi, réew mi apporte lu leen réew mi dara lu dul saa bu ngeen waxee xolu sénégalais yi di naqari. Loolu ngeen defar réew mi te loolu ñëpp teg seen bët. Il faut que ngeen arrêté seen caaxaan yaa seen théâtre yi ngeen nekkee, ngeen bako.
Naby Vision.
Bu ngeen manee def leen li président Sonko di def. Xoolal tey fi mu wër yëpp tey, wëlbati ko woowaat leen Kaolack tey, maa nga gis bayal ba xale yaa ngi ko duyo duyo. Non, patriote yi du ay nit. Lii xale yi di daj pour changement, yéen ngeen war a taxaw accompagner gouvernement bi. Gars yi ne yéen ay dof ngeen, barke Alxuraan du ngeen ay nit. Ay laay laay sàngara Barthélémy Dias yi, ay Gomis Gueye, Bougane Gueye Dany yii, Thierno Bocoum boppam bii di mel ni tegu vélo, Pape Djibril Fall mi nga xam ne day dindi fen, Anta Babacar Ngom dof bii. Yéen da ngeen a war a ñaan Yàlla ñii réussir seen mandat bi. Barke Alxuraan, Sonko ak Diomaye bis bu nu échoué, politicien bu fi taxawati naan dama ni ban dul leen dul daggate seen ndey, lu ma leen waxati bu ngeen ko gëm. Yéen du ngeen ay nit, xamu leen fa sax fi Sénégal ay toll ci frustré. Sénégalais yàgg am ay jafe-jafe, sunu or bi ñu koy dégg, sunu jamaa ñu koy dégg, sunu zircon ñu koy dégg, sunu phosphate ñu koy dégg, sunu calcaire ñu koy dégg, sunu marbre ñu koy dégg, sunu thorium, sunu pétrole, sunu gaz, lépp ñu koy dégg. Tey dara mënuñoo jariñ. Tey ñu am gouvernement yoo xam ne tegal nañ ñu ay projet, indil ñu vision, ñu am yaakaar, ngeen war a taxaw accompagner gars yi. Ngeen katt ndayam fii nekk ay lekkatu nday. Yéen ay doomu xaraam ngeen, du ngeen cottu ndayam. Waaw, du ngeen dara. Te barke Rasulaay, Déthié Fall mii dina leen gën aw demin de, billaahi dina leen gën demin, te di ngeen xam ne Déthié dina leen gën demin. Ni ngeen mel moo ñaaw.
Naby Vision.
Moo tax man bi ma gisee Déthié Fall ba ci élection présidentielle yi nag, saa caaxaan wax naa ko fii, man yaakaaroon naa ni Déthié Fall, barke Rasulaay, élection présidentielle yi Pastef lay jàppale, parce que mënoo ànd ak ay nit. Pourtant ñu bari ñu ngi ñëw, ay Barthélémy Dias naan dañuy var Sonko, mais yéen yéenay var seen bopp. Sonko fa mu nekkoon fa ngeen ko fekk, fa ngeen ko bàyyi. Kon yéen yéen a dul ay nit, yéen yéen a dul ay nit. Maa ngi yemale fii live bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Benn cri de cœur la rek bu ma doon def, mais damaa xam ni li xew ci réew mi ak taxawaay bi ñuy am parfois, maanaam toog bi ñuy toog ci sunu coin di suivre sax léeg-léeg day xaw a tane quoi.
Naby Vision.
Parce que am na yoo xam ne bëggatuñ koo wax, malgré nag li ñuy naqari ci réew mi ba tey mu ngi ci réew mi, mais dafa am kàddu yoo xam ne actuellement nii comme rupture lañ woote, rupture na nekk fépp, saaga yeeg yépp nañ ci rupture.